Mu ne déglul ma wax la gannaaw kiiraay ya géej yi mu xaw. Déglul ma wax la gannaaw kiiraay ya géej yi mu xaw, bahrun minal bahri fawqal bahri yàllaahu. Yeneen ba xuus na ci géej yuy tey danaa ko fi lim. Juróom yenent la fil barri yàllaahu. Ndaw leer ci kaw leer ba leerug Mustapha ga duggee ci géeji leeri ngëneelal Yàlla yàllaahu. Nóorun xalaa nóorin min nóorin yu nawwiruna li nóori min nóorihil anwaaru yàllaahu. Fii bahri nasratihi, fii bahri rahmatihi, fii bahri xudratihi, géej yaa ngi yàllaahu. Bahrul karamati mah bahru shaqawati mah bahrul hidayati ñoo feesoon, ñoo feesoon fa yàllaahu. Bahru safaatihi wa bahru hikmatihi wa bahru maarifatin mooy labba yàllaahu. Keroog ba jool Màkka xuusee géeji leer ya ba sar di wër ca moomee li rabbil xarsi yàllaahu. Buur Yàlla xëy naa ko yëlbul ndox ma toqe ci yow 100,000 nit ak ñenent yàllaahu. Loolaay limu xakkadun fil anbiyaa yowoon minal uloofi wa rusulillaahi yàllaahu. Buur dellu bindaat ci leerum leeram googa jawharatan wa maa u bahrin wa kullul ayn yàllaahu. Wa sams wal qamaril asna wa kawkabuhu maal hawaa'i wa nuuril kulli yàllaahu. Wa durr wal urs wal yaaquut kaabatahu kasa samawaatu wal arduuna yàllaahu. Buur Yàlla dellu ni cas leeram nga yóbbu xaras mu sax fa ay xat bi isnillahi yàllaahu. Wa xattiran na tarixal Mustafa karaman dëhran bi harfin sasiyin min ka yàllaahu. Wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruux bi rayhaani yàllaahu. Sëñ Musaa Ka ni déglul ma wax la na buur def leer ga ak fa mu dox ca pays Yàlla ya ak ndàmbam ya yàllaahu. Fa mu dox ci saahir ba ñëw leeral si aadama kat laa wax nde baatin ba laajal Yàlla yàllaahu. Taxañ na leer ga dugal cib làmp wikk xaras sabxiina alfan min al axwaami yàllaahu. Leeram nga sax fa 70,000 bi xat leeral na dun yan wa oxraa booba yàllaahu. Buur Yàlla woo rooya ak seen leer ya yóbbu aras ñuy jaamu leer ak rasulullahi yàllaahu. Wër nañ aras alfa alfi junni junni bi xat di xool ca leer ak rasulullahi yàllaahu. Lii tax ko xam buy tasab doo gis mu ŋàbb kurus waaraam yi lay fab ba jot seen mbóot yi yàllaahu. Boo julee ba seen loolu dafa mat a leeral. Lay gën mooy ngay fab say baaraam di ko wàññee sa fukki baaraam yi nga def ko ñetti yoon muy fanweer nga teg ñett. Soo ko defee yiw bare bare ci nga koy am. Li ko war nag mooy leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam gañ wékk ci aras moo waral booy tasab booy werd werd say baaraam moo gën kurus fuuf. Soo noppee nag soo jël kurus gi waaye subhanallah walhamdulillah wala ilaha wala akbar ji, subhanallah walhamdulillah wala akbar ji da nga koy def ci sa loxo. Moo tax li tax ku xam buy tasab doo gis mu ŋàbb kurus waaraam yi lay fat ba jot seen mbóot yi yàllaahu. Is xiila man sabahal mawla bi asbahi qad sabahat mahul amjaadu yàllaahu. Ndax nee na képp koo xam ne sabbaal na ci sa baaraam subhanallah walhamdulillah wala akbar nga def ko, malaaka dañuy ànd yow di sabbal, say maam yi faatu woon te ñuy baax dañuy ànd yow di sabbal. Lama tanaqala nuurul Mustafa wa kaza anwaaru ashaabihi lil jaddi yàllaahu. Mun nag jamono yi nga xam ne leeru yont bi tax toxu na ci yont bi nag dem ci maam ya, moom la bëgg a leeral. Wa attiranna darihal Mustafa karaman dëhran bi arfin sasiyin min ka yàllaahu. Wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuxa bi rayhaani yàllaahu. Ah, bi leer gi toxee ci sun maam Aadama ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëm si ci sun maam Aadama, moom la bëgg a leeral. Moo tax mu ne déglu ma wax la fi aslëf yow ci Aadama ak yeneen ba ak calal ak maamam yi yàllaahu. Diggante Aadama ak Adnaana deesu ko lim, yii téere lim nañ ko, yaa lëm nañ ko yàllaahu. Lama araada ilaahul arsi malikuna Ishaaru xayri wara fi naasi yàllaahu. La bind aadama def ko tën 40 at fa buntu aljana qablal xalqi yàllaahu. Leeram nga roofu ci maam a leeram nga roofu ca maamam aadama. Leeram nga roofu ci maamam aadama waraloon buur Yàlla jéggal ko lama taba yàllaahu. Fab leer ga ak ruuga ak kattan ga daal di ko sol, mu daal di jóg tisli ànd ak sant yàllaahu. Mu bindu maam sunu Hawaa boole leen ca lasal, mu sol ko leer ak rasulullahi yàllaahu. Keroog ba maam Hawa ëmbee si sa leer ga toxoo ci léppi aadama àndeek Hawa yàllaahu. Keroog ba si sa juddoo leer ak Muhammadu xëy tukkee ci ñoom ñépp àndeek si sa yàllaahu. Buur Yàlla daldi wasal xam siina min kutubin yónnee ko si sa mu ànd ak leer ga yàllaahu. Leeram nga sar dox ca gaa yoo xam ni daawuñu moy ngir leeri taaha rasulullahi yàllaahu. Min taahirin hasanin li taahirin hasanin li taahirin hasanin fil jaddi yàllaahu. Yaa taahiral hasan ibni taahiril hasan ibni taahiri la Sëriñ Tuubaa waxoon laahu. Yeneen ya furxaan di lim seen mboot yi kulluhumoo ci mbooti Ahmada Taaha bir na yàllaahu. Waaw, day wax ne yenn yëpp yi alxuraan Yàlla di ko lim 25 yoon, seen mboot yi ñu am yëpp ñu ngi ko jëlee ci mbootum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne yonneen ya furxaan di lim seen mboot yi kulluhumoo ci mbooti Ahmada Taaha bir na yàllaahu. Seral na naaru xalilullaahi ibra lëkkul, Yàllaa ni yaa naaru koo nii fay na yàllaahu. Nëmrës torox na la fay taalam ba soppi ko muy bardan ba ànd ak salaaman rëy na yàllaahu. Idrissa yoneen ba moo fab leer ga dellu ko dellu jagoo, buur Yàlla yónni ko bil ayaati yàllaahu. Idrissa daana wasal 30 téere yu wér ci benn bis door a wër moomeel ga yàllaahu. Ax nooxa doon turwa day dëkkik durus abadan, moo tax ñu far naa ko yaa Idrisu yàllaahu. Isxaaqa, Yunusa, Ismaila kulluhumoo ak seeni kem leer ga lañ taaloo fa yàllaahu. Yaxooba lawlaa rasulullahi ma bare at aynaahu min ramadin lil xusni yàllaahu. Mu ne Yaxoob bu dul woon leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam wane noonu la ko daloon du wér. Gëtëm yi muuru na mbootu Moustapha lañu sol, xamiisu Yuusufa delloo gis ba yàllaahu. Bihi ulinu li daawuda al xadiida bihi, loolee la Seex Bamba wax fi nasmi yàllaahu. Leeram nga sar wéy ca noohin am fa junni bi xat, fay noo satun bintu ikliilin, fay noo satun bintu ikliil ndey ja yàllaahu. Ca mbooti taaha la noohin feeñaloon ca rajab, toofaana war gaal ga ànd ak réew ma yàllaahu. Labal bañam ya, musal soppeem ya, jàlle ñoñam, teeral pëkeem ba xalal jóodi yi yàllaahu. Nuuru jalaali kamaaluk taar ba Yuusufa xam ca leeri taaha la sël moo ndox ma yàllaahu. Budul ko nag Moustapha daawooda mënti la rey jaaloota xattaa yanaalal mulka yàllaahu. Ayoba raggam ga daa dog cir ya yaa ko wéral, yow Moustapha may ko nihmal habdu yàllaahu. Leeram nga xóot doomi Abdullahi moo ko jagoo, wa kaana min arabil ahqaabi yàllaahu. Wa saalihin doomi kaanookin abo arabin leeram nga moo ko jagoo ak mbóot yi yàllaahu. Yaa tax Suleymaana daa xëy war ngelaw di dawal àndeeg jinneem yaag njanaaw yey woote yàllaahu. Xuduuha misla sahrin wa rawaahu kasa, yaa tax munut ind jël bal xiisa yàllaahu. Xitub Suleymaan ba saw tur lañ bayaade ca kaw, yow Moustapha yaa di mbootum tur wa yàllaahu. Bu dul ko nag Moustapha Muusaa du am ku ko naa maa fi yaminika yaa Muusaa ka yàllaahu. Yaa tax mu xëy, yaa tax mu xar bahru xal zuumin ñu xaw ca di dem, yaa tax mu xar bahru xal zuumin ñu xaw ca di wéy. Firxaw na ñëw lab ca moom mbooloo ma yàllaahu.
Xiisa ibnu Maryama yaa fab rooga yóbbu xaras, pexem yahood ya ca Xiisa niil na Yàllaahu. Waxattiran na darihal Mustafa karaman dëhëran bi arfin sasiyin min ka Yàllaahu. Wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuxa bi rayhaani Yàllaahu. Déglul ma wax laati seenub lim tamit ca xarab minal manaawi yi moo way loola Yàllaahu. Badat sumusul huda min husni qaamatihi wa asraxal kawna min anwaarihi llaahu. Wal kainaati li wajhil Mustafa xuliqat dunyan wa uxra jamihan minhu Yàllaahu. Hu awalul xalqi sirrul aalamina bihi kasa jamiul baraya minhu Yàllaahu. Lawlaahu ma awjada allahu lwujuda wala qad kaana ma kaana illa minhu Yàllaahu. Bu dul ko ne yonent bi nee na bindee fi duñu am, li nekkoon du nekk te dara du nekk. Haasat bihi anbiya majdan mukarramatan wala alati rusuli hissan minhu Yàllaahu. Mu ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la yonent yëpp làqe teraanga, ci la ñi ñu yónni it làqe tedd nga. Ala bihi aadamun asnal ola rutaban walil xabooli jana fii zilli Yàllaahu. Ci moom la aadama làqe kawe gim kawe, ci la ko Yàlla jéggale it. Lahu malaikatu rahmaanu qad sajadat sujooda isin ma tasrifi Yàllaahu. Tedd nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la malaaka yëpp jóg taxaw sujjóot kabbar ngir màggal ko. Muslaha fi zahrihi nuur nabi wa ma bada sujoodi ila li nuur Yàllaahu. Bi nga xamante ni Yàlla yonent bi feeñ na ci ak leeram, feeñ na ci sunu maam Adama, moo tax mu ne is xaali malaakatu sujudoo li Adama fa sujudoo ila Iblis. Idrisu lawlaahu, Idrisu lawlaa daxaa lawlaahu martafaat hindal muhayminu aqdaarun lahu laahu. Idrisu fekk na ñaanu woon ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon daraja ji ko yon Yàlla jox du ko jox. Wa yunusul fadli lama bil habibi daha an jaahu mawlal wara min huutihi llaahu. Yonent Yàlla Yunus dafa tooñoon, am lu mu defoon, waaye rek bi mu xamee ni ñaan na ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ko Yàlla jéggale. Moo fa aw jën ko wannoon ba mu nekk fii zulumaatin salaasin, ndax daana ci biiru jën wi, jën wi nekk ci biir géej, mu nekk ñetti ñetti lëndëm. Waaye fa lawlaa annahu kaana mina musabbihiina la labisa fi batnihi ilaa yawmi yub'asuuna. Waaye nag ñaan gi mu ñaan ci yonent bi di sàbbaal Yàlla, ci la ko Yàlla jéggale. Bihi tawassala nuuhun fastujiiba lahu najaa wa man ma'ahu fil fulki Yàllaahu. Noohin bi mu defaree gaal gi dugg ci biir, wa faara tanooru de dëkk bépp doon am wal fi ne li ñuy wax naan ay mbënd ak ay wala nga yëpp du dara, du dara. Toofaan mooy loo xam ne adduna sépp day ataakum ndox wala la la wër. Waaye ñi ne ba ab koñ taa sax nga di ñaan mbënd mi am nangam ak nangam te ñu xamuñ dégguñu wolof sax. Waaye la dara noohin nag ba mu amee loola mu ñaan ci dara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waxaala ko fiyaa bismillah mujriha mursiha, nga xam ne ñëpp ci dañoo adduna daa doon bëggoon tukki, ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ñaane Yàlla wuyu ko, ci la ko musale ba gaal ga it labut. Najaa mina naari Ibrahima saaxata is alqaahu namruusu fi naa namruusuhu fi naari Yàllaahu. Bi nga xam ne Namruus taal na sawara it muy tàkk ba nga xam diggante asamaan suuf lu fi jaar lakk, mu dóor ci Ibrahima. Ibrahima ñaan gam ñaan ci daraja yonent bi, ca la ko Yàlla ne qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Wali sabihi fidan min indi xaaliqina jaa al aminu bihi lil faxri Yàllaahu. Ismaahila bañ ko waaj rendi te Yàlla jox ab Jibril ab gàtt mu indi ko, gàtt boobu mu indi ba li musal Ismaahila, maanaam ci ñaanu gam ñaan ci dara yonent bi ci la mucce. Ibrahima ca la amee njéggalu borom ci li nga xam ne def na ko, muy gàtt mi war bëggoon a rey te ba ko reyoon, nit ki mu bëggoon a rey te ba ko reyoon mu doon bàkkaar, ci la ko Yàlla wutalee ab gàtt. Yanquba naada bihi min kurbatin nazalat haafaahu mawlaahu minha dahra Yàllaahu. Mu ne ki nga xam ne mooy Yanquba it njàqar la mu amoon mu Yuusufa demee mu tiit lool, ca la ko Yàlla jéggale. Wa radda Yuusufa mawlaahu alayhi kasa Absaaru aada lahu min bahdi yàllaahu. Yusuf mi nga xam ne ñàkkoon na ko it muy doomam te mu bëgg lool, ci daraja yonent bi la ñaan ba Yusuf muy dellusi. Ayoba min durrihi lamastajaara bihi abraahu rabbul wara min daihi llaahu. Ayoba dafa amoon wopp ju mu ko daloon joo xam ne nit ñëpp dañu ko daw, ba soxnaam sax di ko daw. Bi mu ñaanee ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la yaramu wir ak jàmm dëkkalaat ko, te ci daraja ñaan turu yonent bi tudd tax rek sunu borom jégal ko. Daawuda min sirrihi laanal hadiidu lahu wa utiyal hikma wa tasrifa yàllaahu. Daawuda it sekkar bi amoon ba tax ak weñ bu ko laalee lu ko neex, waala na lahul hadida, maanaam nooyal nañ ko weñ, ak weñ daal bu ko yore moo ko yor sagara yam, nu ko neex mu def ko ci, lu ko neex mu def ko ci. Loolu lépp ne ci ñaan gi ñaan ci sekkare ba, ci daraja yonent bi la ñaan ba Yàlla jox ko sekkare boobee, indi ko xikma yu bari, ate naan xikma nga xam ne am nañ ko xikma yu bari mu am foofu, mi ngi ko ñaan ca daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bihi Suleymaana naalal mulka munfaridan insan wa jinnan wa rihan sàmm yàllaahu. Suleymaan it nguur gi mu amoon nga xam ne saa bu xëyee li nit ñi dox ci weer day war ngelaw, ngelaw yóbbu ko ca. Loolu lépp nag mu am nguur goo xam ne nee na jinne amu ko, nit amu ko, am ngelaw loo xam ne kenn amu ko. Ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñaane loole ba am ko. Muusa ala tuuri naajaahul karimu bihi kaana al xitaabu lahu fi sirri yàllaahu. Muusa bi ma amee 40 guddi ni damaa bëgg gisee Yàlla def 40 guddi yoo xam ne dafa sax di jaamu Yàlla ba noppi mu ne daa bëgg nga woon ma suñu borom sa jëm bopp ji. Mu ne ko kenn du ma gis na, waaye demal ca doj wa. Loolu lépp mi ngi ko amee ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waxat naa Muusa salaasina laylatan faat moom na ba ca laay ji jeex, ak ba mu demee ca ba doj gis ba, ba mu demee ca doj wa gis doj wi def pënd, mu daal di tuub, daal di laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiina, suñu borom jéggal ko. Loolu lépp ñu ngi ko amee ci mbootum Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bihi kafallaahu Isa makruman abadan makral yahudi lahu rafun bihi llaahu. Mu ne ci lii kat ci la Yàlla fegale Isa pexem yahudi ya, xam nañ ko fexe ak yëkkati gi ko Yàlla yëkkati mu jëm ci kaw, te jàpp ne ñoom dañ koo rey te fekk réyuñ ko. Daa am ku ñuy wax Yahuza ku niroog moom, koo xam ne moom la ñu woon ñu rey ko, waaye suñu borom ne woon yëkkati naa ko moom Moussa Isa mu jëm ci kaw. Pexe ma yahudi doon def nag ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko Yàlla fegale pexe yooyee ba pexe antul. Lawlaahu lawlaahu maa xadrun sama wa ala wa ma taqa ruslu illa minhu yàllaahu. Mu ne bu dul ko ne moom day asamaan duñ ko bind, duñ bind dara lu kawe, ab yonent du yéeg ci kaw am dara ju rëy rëy. Wal anbiyaau bihi jallat maratibuhum wa ma hawaw majdahum illa bihi llaahu. Yonent yaa ngi gis yëpp day seen tedd nga yi ñu am, seen daraja yi ñu am, ñu ngi ko làqe ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jublu ca barkeelu. Bi jaahi yaa ilaahi wajhahu arina wamnun alayna bi izzin minhu yàllaahu. Sëñ Musaa Ka ne ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag, kon yow suñu borom war na jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, na jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam koo gis da ngay texe ci àddina, texe ci àllaaxira, te nga xéwalu nag tedd nga ju rëy ju bàyyi ko ci moom. Kon nag képp koo xam ne jëm nga ci gàmmu gi, màggal guddi gàmmu gii li ci Sëriñ Tuubaa wax nga def ko nii la ko Sëriñ Musaa Ka waxee, ñaan gi mu ñaan da nga gisee jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla na ko Yàlla defal. Waxatiranna darihal Mustafa karaman dahran bi harfin sasiyin min ka yàllaahu wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuha bi rayhaani yàllaahu. Léegi nag leer gi wax bi mu duggee ci Haasim ba yonent ba war a feeñ moo lay leeral. Sëñ Musaa Ka mu ne déglul ma wax la fa leeru Mustafa ga solo ci Haasimin min bani Adnaan yàllaahu. Garab ya dañ daa wax ak Haasim, njanaaw ya di wax, njaaxal ya ak doj ya naa yàllaahu yàllaahu.
Bala ga siiwee ba buuru Furs déggu ko bis ak Xaysar ak Xabas ak waa Ruuma yàllaahu, yónnee ko hadiya ak leetar te naa ko danoo bëggoon nga denc ci sunu askan wi yàllaahu. Nga xam ne biñ ko déggee kenn ku ne daa bëgg mu denc ndax xam ne leer ga, ndax ñu njëkk ñi ne dañ daa yor ay gisaanekat yu doy waar. Bi yonent bi feeñee rek guddi góor rek dañ ko gis xam ko, léegi nag ñu bëgg gorom leen teg moom. Moo tax mu ne ba leer ga siiwee ba buuru Furs déggu ko bis ak Xaysar ak Xabas ak waa Ruuma yàllaahu ak waa Rom, yónnee ko hadiya ak leetar te naa ko danoo bëggoon nga denc ci sun askan wi yàllaahu. Mu tàggu baayam keroog Abdul Munaafi ma woon, mu dénk ko dénk bis ba mu faatu yàllaahu. Mu dem wax ko baayam, waaye baayam ba mu daan faatu dénk na ko. Lu mu ko dénk? Bul denc bintu haduwillaahi foo mën a jëm, dencal ma bintu habibillahi yàllaahu. Mu ne ko bul takk ci waa Rom waa Force, ñun ñëpp dañ noonu yàlla lañ, dencal ci waa Makka gii nga xam ne soppe yonte bi lañ, soppe yàlla lañ. Moo tax nag bul denc bintu habibillahi foo mën a jëm, dencal ma bintu habibillahi yàllaahu. Keroog la Haasim rañaan dem Makka murtahilan, xarmal fa aj umra ñaan fay soxna yàllaahu. Mu tëdd guddi géwén, buur yàlla naa ko jëlal Salma te mooy bintu Amrin foofa yàllaahu. Salma mutahiratul asyaali taahiratun min taahirin hasanil axlaaqi yàllaahu. Mu ne ko Salma day ku laab la cosaan, laab jikko, laabi maam, kon jël ca. Ah, Salma saqiyatu xawmin zaatu makramatin makxuulatal ayni saatul xusni yàllaahu. Salma nag dafa tabe boole ci ba noppi rafet jikko, doon borom teraanga, kuñ tusngal ay bëtam lañ. Arab nag bu ñu waxee kuñ tusngal bëtam la, mooy koo xam ne yàlla daa tusngal sa jëmm bët, maa rafetal sa bët mu jëmm ji rafet. Saatul xusni borom taar la. Mu ne ko kon am na jikko yu rafet, ne borom taar la, takk ca. Kat moom bu fekkoon ne ak leer nekku ci jëmm ji rek kon day mat a takk. Yëmul foofu de. Salma kasiratu maalin ummuha wa abo ha qaaluha min bani najaari yàllaahu. Ah, Salma ndeyam baayam dañu am alal boole ci. Salma nijaayam ñu ngi bokk ci bani najaar di giir gu am solo, kon nga takkal kii. Haasim keroog bég na mbég moo xam ni ëpp na xel, ba ñëw xibaar ko ñoñam bil xaqi da yàllaahu. Mu daal di alhamdulilah, man bëgg a takk soxna, jikko yëpp ne ca, taar bi ne ca, ndeyam baayam am alal ba noppi mbokk ci giir gu mag, alhamdulilah rabbil alamin. Mu daal di kontaan kon dem daal di ko xibaar ñooña. Keroog la jóg doomi baayam yëpp jóg ñu ne mes, mu talibay mag ja yor seen mbir yàllaahu. Mu talibay mag ja moo wax gaa yi yëpp ni leen ku yàlla jiital bu leen koy jiitu yàllaahu. Ñu daldi koy jox yére Adnaana yëpp mu sol. Seen maam yowoon dañ ko daa donante yàllaahu. Daraahi maam sunu Ibrahima lay njëkk a sol, sol daldi si saag xitub noohin ba yàllaahu. Ndomba kilaabin teraxlaayu lu ay la ca teg, mantob xusay, mbaxanam Iliyaas yàllaahu. Kon gisoo ko maam yi lañ daa sol lépp ñu ràng ko kii, ndax Adnaan ci la mooy maam yi yont bi, yéreem daa sol ñu jox ko ko. Te fekk maam yi dañ daa def ne ko fi nekk rek dañ la ko jox, dañ koy doonante. Mi mel ni téere bi nga xam ne ku mag ci waa Mbàkke kamil bi yaa ko yor. Ñu fëpp daraay sunu maam Ibrahima jëm daa sol, dàll yi si daa sol, xit ba nuuhin daa sol, ndomba kilaab, taraxlaayu lu ay, mantob xusay, mbaxanam Ilias, ñu sëngu ko nag lépp daal koy solal. Yii yëpp nag ñu boole koog xawsu Ismaayila ak parasol bañ doon ne woon ca Nisaar ak Mahdi yàllaahu. Am parasol boo xam ne Nisaar da ko daa sol ci maam yi la bokk, ak parasol bañ doon ne woon ci Nisaar ak xawsu Ismaayila ñu jox ko yii yëpp mu sol ko, jébbal ko caabi Kaaba ak Makka foofa mu yor si xaayatul xaaji mooy xalifa yàllaahu. Bokkam yi jiital ko ànd ak moom ba àgg ci kër Salma te boo mag ja ma ngi ci réewum saama yàllaahu. Ñu dem nuyoog baay ba ak bokkam ya daal di labat ñeg naa ñi lay ahlu baytullaahi yàllaahu. Banu Najaar daal di samp xayma, daal di dalal ca digg marché ba Ñiy waaraate yàllaahu. Waa réew ma ñëw di nuyoo Haasim nuyoo bu rafet naa marhaban saahibal anwaar yàllaahu. Salmaa ñu waajal ko gàngooram ga dar ko mu jóg. Yaa husnaha hajaban yàllaahu yàllaahu. Bàyyam ba sampal ko ab xaymam burus bu rafet ca digg ci dingireb kër ga ngir mbooloo mi yàllaahu. Dingire mooy digg ëtt ba, ñu def ko ci dingireb kër ba, defal ko xayma wurus bu rafet rafet. Salmaa ñu waajal ko mu génn. Ñu daldi woo gan ña nga xam ne mooy ñuy labat si, woo Salma ñu daldi nuyoo. Gàngaar go sar xolle lil anwaar yàllaahu. Moo tax ay sar xolle yooyu mu munti ñàkk ci ciir moom. Keroog ba Salma gisee Haasim la rët ni tërëm ngir leer ga ak taar ba ak waajtaay wa yàllaahu. Ñu daldi déy, daldi may Haasim, mu daldi ko jël. Seytaane mer na keroog ngir may ga yàllaahu. Seytaane ñëw na keroog soppeeku nit ku taxaw tey giiñ te naa bintu amrin niil na yàllaahu. Mu ne ko yow di nga nit ku baax ki ku suy bokk ci kilifa yu mag a mag a mag, ñu di la may koo xam ne nii dëkku fi kenn xamu ko, nga def seyaan. Gis nga nit ñi ñu bañ ko seyaan, koo xam ne day sëy ku ñu xamul, lu ne lañ koy tuumaal, fekk lañuy wax lépp dara amu ci. Seytaane bëgg a yàq, bëgg a yàq, bëgg a yàq, li ñu naan yàq bopp ndaw si, da ko bëgg a yàq ba soppi xelam. Mu ne seytaane ñëw na keroog soppeeku nit ku taxaw tey giiñ te naa bint amri niil na yàllaahu. Bënoon na jaar niñ bareeg njàmbaar, baree ko alal, Salmaan di génni seyaan ndaw njomme yàllaahu. Seytaan naan ko cëm yéen sa giir ga bokk niñ bare alal am jàmbaar, ngay génn di dem fu kenn xamul. Iblis keroog jóg na Haasim rok ko bàjjo ba daw ngir leer ga génn keroog mbooloo ma yàllaahu. Haasim defal na ko ngan goo xam ni bët mësu ko gis, nopp déggul ko fil urbaani yàllaahu. Téeméeri naagal rey, 100,000 la fab jox bàyyi Salma, mu jox bokkam yi yàllaahu. Ba ngan nga xàggee mu wax bokkam yi yëpp ñu dem, ñu dellu Makka bi isnillahi yàllaahu. Keroog ba Salma ëmbee Haasim di waaj bëgg a dem, farfaatu foofee ci réewum saama yàllaahu. Mu bind ab dénk jox mbokkam yi yëpp ni leen nañ jël si saa ndoom si delloo Makka yàllaahu. Te fab yéreem yëpp jox Salma mu denc bu wér, bu baalaxee fab ko muy lam doon yàllaahu. Mbooloo mi marsiyee nañ Haasim te jooy ko bu wér, danaa ci wax wenn ngir mawlid ba yàllaahu. Marsiya bi ñu defal Haasim nag, sëñ Musaa nga neen da ci wax benn, dani daa am benn bu dikk marsiyal ko, moo tax baxaru bi duñ bokk xaafiya bi. Mat daaru min baxdikum yaa sayida daaru kallaa walal jaaru min baxdil fata jaaru. Mu ne kër daal su fekkee ne dem naa ba ama ënnutuma yéen ñii, kër gu mën duggati du kër ci man, ab sang yi mënta am wala dëkkandoo gannaaw yéen ñii. Wala anisu la si xat kuntu ahaduhu badaa anisan wala anwaaru anwaaru. Mu ne wéttal yi mënta am ngir yéen ñi ma miinoon, su ma demee ba gisatuma leen, ku mën di ma ku ma mën toogal yi xam ne du doon sama wéttal. Xibtum fa aw xasamat dunya li xaybatikum waaslamat baxdukum rahbun wa aqtaaru. Yéen de fàddu ngeen, addina wéet na ngir fàddu ngeen fàddu, adduna lëndëm na, adduna xat na ginnaaw bi mu yaatoo. Ci kii de xanaa moom bu mar si yàlla sëñ Abdourahman dana am maanaa lool. Wal xalbu xayraanu wal ajfaanu saahiratun wal xulwu murrun wa saful aysi akdaaru. Xol bi gëlëm na, xol bi gëlëm na, yéen yi wéet na, li neexoon wex na, la selloon nëx na. Laytal xuraabu lati yanaa li farxatikum haarun min arraysi la tahwi aw kaaro. Mu ne day bu njëkk baaxoñ bii nga xam ne moo ñëw tàgge si leen, tàgge si leen day baaxoñ bi yàlla na tàqali koo ki donq, yàlla bu amati donq ba ni tukki, yàlla bu am tàgg mum dugg. Maanaam daal ki indi xibaar bi daal muy ba baaxoñ ñoo daa tàgge. Mu ne baaxoñ bi indi xibaar bii yàlla na tàggoo ki donq ba du amati donq, yàlla bu mu am tàgg mum dëkk. Kon Kii yaakaar ne dëppoo naag Sëriñ Abdou Rahman loolu mbiram. Kon yem foofu beneen yoon. Waatira na darehal Mustafa karaman dahran bi harfin sasiyin min ka yallahu wa salliyana bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuha bi rayhaan yallahu.